Serigne Abdoulaye nee na ma wax leen ña àndoon ak maam Libaas Malika ñoo maandu, ñoo gore, ñoo jàmbaare Yàlla.
Sëriñ Abdoulaye Jaw nee na ñoo sopp Baay Laay, ñi lee gëm Yàlla am jërëjëf, ñoo yokk diine jësul kéefër.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Assane Samb, dëkk Gorom 1, nekk soudeur métallique, di liggéey fii si Gorom 1, nekk fii si entreprise Seydina Issa Rohou Lahi fii si Gorom 1. Fi la ñuy liggéey, fii mooy suñu place. Fii daal la ñuy toog daal di jaamu Yàlla, di gën a góorgóorlu rek. Waaw, métier bi li ma si poussé ma dugg si bari na lool, parce que dama doon jàng, may jàng dem ba ay CM2. Si temps boobu am naa sax xawoon naa sore si njàng mi lool, mais damaa dem ba si biir ma sentir ni daal instant yi man ma jàngi métier moo ëpp avantage. 1993, waaw, si la ñu nekk si métier bi. Am na rentabilité bu baax. Man Touba laa jàng métier, fa la ñu nekkoon, am nañu fa la tolloo ay 15 ans. Bi nekkee Touba, bi ñu paree ñu ñëw Dakar di liggéey fii si entreprise yi. Liggéey nañu Sedima, liggéey nañu Sibop, liggéey nañu si antenne yi, antenne Tigo yi yëpp ñun ñoo ko doon monté, ay monteur lañu aussi. Métier bi li ma si li mu njariñam bari na lool, bari na foo ko takk rek passé na ko, parce que àdduna bi nit mënul am lu ëpp métier, nit mënul am lu ëpp métier quoi. Te aussi àdduna bi dafa nekk loo xamante ne bu ñuy jàngi jee ñi dañuy jàngi métier. Kon noonu Yàlla dañoo xeer si métier mi, moo tax buñ si nekkee rek nañ si góorgóorlu ba nekk si ay professionnel daal. Loolu moom moo si. Mais xam naa daal njariñ am na ko lool lool lool, parce que lu ñu jàng si métier bi, bu ñu ko jàngoon si français, yaakaar naa dañu am ay diplôme bu bëree bëri. Kon suñu ko jàngee si métier bi, c'est-à-dire kon métier bi am na njariñ, am na njariñ lool sax, am na njariñ. Waaw, xam naa nag lu ñu gën a sonal loolu si la bokk, parce que dañuy liggéey si dëkk boo xamante ni muy Sénégal dafa xaw a métti lool. Ku ko waxaa ku ko waxul yëpp dafa métti. Te aussi ñi ñu war a jàppale day ñuy xaw a seetaan bu baax a baax. Coono yi nit ñi nekk lépp lu si bëri loolu moo ko waral, ndax nun matériel yi ñuy liggéey fii lu si bëree bëri du jóge Sénégal, Europe lay jógee. Mais dañuy bàyyi gars yi ñi koy indi, ñi siy teg ay affaires yoo xamante ni yow bu la nit dee liggéey loo sax doo ko mën a facturer yenn facture, parce que matériel bi seer gi muy seer, koo ko wax day jàpp ne yow da ngaa bëgg lekk xaalisam, fekk demul noonu. Matériel yi si boobu moom moo seer, te état bi moom moo war a jàpp si loolu, jéem noo dimbali, yombal bagage yi, wala mu créé fa ay entreprise yoo xamante ne dinañ fi mën a jàppale weñ yi ñu jox weñ yu baax, ñu mën seen liggéey liggéey bu baax. Parce que secteur bii nii dafa nekk secteur boo xamante ne li mu yor si ay doomu aadama fii Sénégal mat na ay milliers millions yoo xamante ne ay jeunesse yoo xamante ne si dem sax la ñuy liggéey. Kon instant yi mieux développement boo xamante ni instant yi war nañ ko def si affaire yi métier métallique. Kon état bi loolu moo ko war a bàyyi xel, moom moo nu ko war a géral, moo nu ko war a doxal. Mais lu si bëree bëri daal am nañ si ak lu nit naqari lool sax, ndax gars yi parfois am na benn produit ba naan intrus boobu kenn nit koy dugal Sénégal, te xoolal parfois dafay manqué baguette, kenn nit koy dugal Sénégal. Coono yooyu yëpp mu ñuy def si xam nga heure bu ñu ko jaayee tey 1500, ëllëg ñu jaay ko 2000, ëllëg ñu jaay ko 2500, te noonu duñu ko mën a ñàkk a bay jënd, ndax métier mi la ñu yor. Te loolu nag état bi moo ñu si war a mën a jàppale. Aussi war naa mën a jàppale soudeur yi nga xamante ni ay xale lañu, ña ngi ñii di développé. Man sama atelier am na kii entreprise yëpp la am, mais état mosuma jox liggéey, te pourtant damay def ay déposition yu bëree bëree bëri, mais état mosuma jox liggéey, kenn mosuma jàppale si dara. Loolu daal wax dëgg Yàlla suñu seen état bi Macky Sall doon si jàppale bu baax a baax, dimbali nu, xam ne jeunes yi dëgg la am na ñu dem si gaale nag, mais am na ñoo ña ngi Sénégal demuñu fenn. Mais nag ñi nekk Sénégal di liggéey bu leen jàppalewul bañ a dem si gaale tamit, bu yàggee Sénégal kenn dootu ko liggéey di daal. Importance métier baax gi mu baax kenn mën la ko wax, ndax métier moom ngay toog, métier moom ngay toog ba ngoon jot amoo dépasse, nit ñëw fekk la fi jox la léegi nga liggéey am dépasse. Loolu métier kese ko mag, mais ay diplôme sax mënul loolu. Métier rek moom ngay toog ba ngoon jot amoo dépasse, amoo dara, nit ñëw fii liggéey lu la léegi nga am dépasse. Kon métier pour man moo ëpp njariñ si àdduna bu doon seet, ndax yeneen tey sax, yeneen tey ñu yaakaar yëpp dañoo amoon ay métier. Kon c'est-à-dire que Yàlla wax na nit noo mënti mel sax war nga am métier, soo jàngee ba pare sax war nga am métier. Kon métier moom dara lu ko gën si àdduna amul. Te coono yi Sénégal nekk yëpp, su fekkoon ne gars yi dañoo gën a góorgóorlu am ay métier, concentré seen métier, dayloo seen métier, État bi leen war a jàppale aussi, jàppale leen. Yaakaar naa, gëm naa ne, am naa yaakaar ne Sénégal coono yi ñu am nii duñu ko am daal. Loolu moom neexul ba neexul, mais erreur bu rëy la sax, yal na laa jéggal, erreur bu rëy la, parce que instant yi mais ka nekk li la motiver ba tax ngay def yenn yi daal. Moo tax aussi état bi nañu gën a jàppale rek, parce que sérieusement parler, nit ñi, man su ma soñoon, man Assana, kenn du dem si gaal yi quoi, ndax gaal yi njariñam bëriwul, sérieusement parler. Te la ñuy liggéey foofu tamit, bu ñu demee tamit moom la ñuy liggéey Sénégal. Mais problème bi, li gars yi naan CFA dafa bokkul ak euro, ndax da ngay liggéey Sénégal gi fii, da nga fiy liggéey ay ati at, kenn du la fay li nga la war, kenn du la fay li nga la war a fay. Europe nga dem fa liggéey fa tuuti, ña fay la xaalis. Mais nag loolu moo war a xam ne état bi moo war a am benn politique bu muy def si jeunesse bi, boo xamante ne dina jàppale nit ñi koy liggéey. Ku liggéey Sénégal am xaalis, parce que nit da ngay liggéey te doo am xaalis. Man damay liggéey ay ati at, doo ma sax dajale benn 300 000, te métier laa yor, te métier mi su ma ko liggéey damay am xaalis. Kon c'est-à-dire que loolu moom mooy tax nit ñi di préférer di dem Europe. Mais nit ñi nañu jéem a góorgóorlu téye suñu réew, parce que suñu réew mi tamit aussi ñun noo koy defar. Du ñu bàyyi ay tubaab du ñu ko defaral, ay américain du ñu ko defaral. Ñun Sénégal nooy defar suñu réew. Métti na, kan nekk da ngay xam ne li Yàlla sédd, wërsëg gi tolloowul. Sénégal lii la ñu Yàlla sédd, noonu si jàpp téye suñu réew mi, gëm suñu bopp, jàppale noonu réew mi nañu ko defar. Mais dugg si gàlle moom, sérieusement parler, moom mooy dernière option. Man mii bëgg naa dem Europe ñetti yoon, visa laa ut ñetti yoon, ñetti yoon, te maa ngi sama métier de, dem joxe sama xaalis ñetti yoon mu yàqu, ma xam ne lii jëmul kër, ma bàyyi. Mais pourtant ma ay millions laa doon joxe par dem si dem dugg si avion yi de, te réussirul. Mais damaa xam ne Yàlla fii la ma dëkk. Àdduna ñëpp mën ñaa bokk nekk si kaw, ñëpp mën ñaa bokk nekk suuf. Kon nag ñii nekk si suuf nee gëm Yàlla nekk si suuf, ñii nekk si kaw gëm Yàlla nekk si kaw. En tout cas jeunes yi nañu góorgóorlu, ko nekk am métier bu ko fi bàyyi dem Europe, loolu du yëfi nit. Métier bi xoola nanu état bi jàppale rek, may nu ay conditions, jàppale jeunesse ñi am atelier, mu fekk leen seen atelier, subventionné leen, may leen xaalis, jàppale leen, jël leen ay bagages et puis ay weñ jox leen, di leen liggéey leen, motiver leen. Loolu moom moo tax. Mais état amul benn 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 affaire boo xamante ne état mu ngi koy def pour jàppale ouvrier yi. Man gisuma ko. Man bu ñuy wax ñiy toog si bureau yi, ñi leen jox ay millions, ñi naan ña ngi yor, ñoo yor affaire ouvrier te yaruñu dara. Amul benn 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 koo xamante ne mos naa ñëw fii, te man maa ngi sama carte entreprise yëpp, mais kenn compte état la mos a ñëw si ñëw laaj ma ay question ni mi yow nooy liggéey nangam nangam, amul. Kon c'est-à-dire kon état bi deful li mu war def, te état bi war naa xam ka nekk loo yeewoo, ka nekk fu ngay liggéey, ka nekk li ngay def. État bi nag loolu nag politique boobu nag moom moo manqué Sénégal. État bi nag loolu la war a taxaw jàppale jeunesse bi, parce que su dee ba am ay magi kese wala ay maire yi kese wala ay jigéen yi kese, c'est-à-dire que réew mi kon doxul. Ku Macky Sall sax doom fu mu jiite di, ndax ay jeunes ñooy defal am réew. Kon état bi na jàppale jeunesse bi, loolu daal laay wax si. Waa man moom ñu ngi Gorom 1. Ku nu bëgg a jot aussi nu ngi fi, am na suñu numéro WhatsApp, am na numéro Orange boo xamante ni man ngeen si wooyee. Suñu numéro WhatsApp bi 70 878 73 32, Orange bi 77 328 00 92. Waa kër Seydina Issa Rohou Lahi, taalibe Seydina Limaamu, ku nu bëgg a jot rek, yaakaar naa boo nu wooyee foofu di ñu jot. Aussi li ñuy liggéey bari na, dañuy liggéey aluminium, dañuy liggéey ay fer, dañuy liggéey charpentier, ay poulailler, lépp dañu koy liggéey loo xamante si xeetu weñ la bokk rek. Te aussi dañuy mécanique, soo indee say bagage jëlee ko Europe tey bëgg ku la ko sàmbalal, boo nu woo dañ la koy sàmbalal facilement, parce que noonu loolu la ñuy def, daf nañ ko sédiment, noonu ñoo jëkk nekk monteur sédiment. Waaw, li ñuy tàggatoo mooy ñaax doomu aadama yi rek, ñaax aussi jeunesse bi, ñaax xale yi ñu gën a góorgóorlu, xam ni métier dara du moom quoi. Te képp ko noonu loolu nga nekk bee boo nga jàpp si rek, xam ni Yàlla moo yor wërsëg. Ku sañoon tey yaay may sa bopp, mais Yàlla mooy maye. Ka nekk li nga am na nga ko doyloo, xaar Yàlla suñu borom. Aussi gëm sa bopp, fonk waajur yi, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla, surtout nangoo jaamu Yàlla, parce que jaamu Yàlla moom mooy tax nga ay imam. Soo amee imam rek, yaakaar naa lu baree bare du la xaw a jiital quoi. Alal du la jiital, am am du la jiital, affaire rafet du la jiital. Da ngay jàpp ne yow Yàlla moo la war a may, moo lay may. Te loolu nag ñàkk am imam moo koy xaw a war a. Yàlla na Yàlla jàppale nu am imam bu baax a baax, nangoo gëm doy loolu nu am daal. Jeunesse bi tamit aussi gën a góorgóorlu, xale yi dem jàngi métier, parce que xale yi ku si xale yi nangu ñaa jàng métier. Man li ma gën a naqari man Assane loolu si la bokk, booy nangu ñaa jàng métier. Te aussi nit boo nangu jàng métier tamit, c'est-à-dire que yow say àdduna lu si bëri day yàqu. Da ngay dem ba am temps bu fa tolloo dugg si gaar ngay xalaat, te loolu du fi nit daal. Maa ngi jégalu bu baax si kàddu bi.
Lay nee na ma wax leen ña àndoon ak maam Libaas Malika, ñoo maandu, ñoo gore, ñoo jàmbaare Yàlla.
Sëriñ Abdoulaye Jaw nee na ñoo sopp Baay Laay ñi lee gëm Yàlla am jërëjëf, ñoo yokk diine jësul kéefër.